Sant di leen nuyu. Ousmane Diatta, accusation yi ñu koy def yëpp, Ousmane Diatta xamul ne sa manifestation am na fii Dakar. Ousmane Diatta kii opération tabaski la ñuy def. Dafa jëndoon ay xar avant weeri koor. Man maa waroon jëli xar yi Kaolack. Après gaayam bi borom xar yi dañu koy woo, dañu ko jot quoi. Léegi après mu ne ma comme moom moo ko xam, moom dina ko jël si. Après moo waral ñëw bi. Bu mu ñëwee premier jour, bu ma ko woowee, mu ne ma waa ji dafa dem ba këram, fekku ko, gisu ko. Après mu ne ma dinaa woo benn xaritam kooku pour mu woo ko mu mun ko gis. Kon da koy woo, du ko jot. Léegi kooku moo ko woo ci ëllëg si, mu ñëw ci waa ji, moom mu feeñu ko, mu gis ko. Ci la ñu wax, mu ne ko magam moo feebaroon, mu obligé jaay xar mu faj moom. Après ñu ne ko am na yeneen xar, benn xar bu mu war a jëli fii Dakar, am na benn gaañ bu am fii xar Dakar. Beneen xaritam ne ko moom am na ay xar ordinaire, dina ko koy yónnee ay photo yi. Léegi xar yi, xar boobu moo ko tax a dugg si Dakar bi. Kooku ko mu ne ko am na xar fii Dakar, moo ko tax a ñëw Dakar. Te bu mu ñëwee mu ne day xaar, day jaaraale seeti suñu turandoor pap. Mu woo ko, mu ne ko moom mu ngi Mbuur, mu jaar Mbuur.
Seen turandoo pap boobu moom, mën nañoo xam tur bi kan la ci?
Sama turandoor pap moom la àndaloon bu ñu ko jàppee, moom la fekki Mbuur. Ñu ñëw Dakar, fii la ñu seetaanee match bi. Ba le lendemain dafa liggéey, bu mu liggéey ba mu wàcc, mu ne ko moom yaramam neexul. Ci suba si mu ne ko ah, moom mu ngi dem hôpital. Mu ne ko duma la bàyyi nga dem yow kese, xaaral ma gunge la. Mu gunge ko, ñu dem ci seen siège, seen hôpital. Ñu toog, balaa ñuy dem dañu woo seen gaan bu monté woon foofu. Ñu woo ko, mu ne ko moom mu ngi ñëw, yaramam neexul. Ñu ñëw ba foofu, mu faju, mu dem toog siège lu yàgg, ñu waxtaan lu yàgg, ñu génn. Bu ñu génnee ba école, xawma école bi naka la tudd sax.
École normale.
École normale, foofu la ñu toog, waroon xaar bus. Léegi comme sama téléphone grand bi la jëloon, mu woo waa ji. Kon service de recherche ñu ngi ko doon topp, ñu demee ko foofu, ñi laaj waa ji: ana ku la woo? Mu ne leen kooku gën na yàgg na.
Donc ki nga xamante ne moom lañ woowoon pour mu andi xarit moom la.
Waaw, moom foofu lay liggéey, mu foofu lay liggéey.
Waaw, moom la police mujjee woo pour ñu laaj ko.
Non, xam nga dafa jël sama téléphone grand bi, ñoom ci appel yi la ñu topp. Dafa jël sama téléphone grand bi, mu woo waa ji. Comme dañu dégg tuur waa ji, bu ñu demee te moom wax na ko tuuram, bu ñu demee ñu laaj waa ji: ana diw? Mu ne leen diw fii la newoon, du fii lay liggéey? Mu ne leen waaw, fii la newoon, génne na. Ñu ne ko kon woo ko. Mu yëkkati téléphone bi mu bippe ko. Léegi ñoom fu ñu demee ba ñu wàcc ci bis bi, ñu toog pour woo xaaraat beneen oto pour ñu dem Grand Yoff. Ci la sama grand bi xool téléphone bi, mu ne ko ah, sa waa ji woowoon na la, jëlal nga woo ko. Bu mu ko woowee, mu ne ko dellu sil gaaw, c'est urgent.
Mu dellu si waat fi mu
Waaw, mu dellu si, waaw. Mu dellu si si seen dépôt bi, dépôt Wakam bi bu Dakar Dem Dikk. Léegi bu ñu dellu see foofu lañ ko jàpp. Wante ñoom bu ñuy dem ci yoon bi la gis militaire yi, kii policier nu ñu taxawee, mu laaj sama turandoo pa, mu ne ko yow ñii nu ñu taxawee nii? Kooku moo ko ne marche am na, marche dafa war a am tey. Wante moom mosul yëg ne marche am na. Moom xar yi ñoo ko taxal ñu.
Donc moom bu muy ñëw Dakar xamul woon ne manifestation amoon na jour boobu noonu.
Xamu ko sax.
Donc moom yëgu ko woon.
Yëgu ko.
Donc procureur, dégg nañ tamit ci déclaration bi nga xamante ni def na ko, moom nee na ginnaaw bi mu jàppee ki nga xamante ni moo di Ousmane ba déglu ko, Ousmane avoué na ne moom mus naa bokk ci li nga xamante ni moom mooy MFDC, maanaam mu ngi woon ci Macky bi. Est-ce que loolu noonu mën nga cee ñëw nga andi ñu ay leeral, ndax moom mus naa nekk ci MFDC wala mus faa nekk?
Man lu ma ci mën a wax, loolu wax procureur la, parce que nit soo ko jàppee, ñi jàpp ko une semaine bee bés ni ki tey nii, mbokk munu ko gis, moom mu tëb mu wax waxu loolu, wax moom mi nga xamante ne moom moo ko waxal boppam. Man ci sama kaddu, procureur moo ko waxal boppam.
Donc tey jii yow da ngay confirmer ne procureur gisagul ki nga xamante ne moom mooy détenu bi ñu wax, maanaam Ousmane.
Non, man mii sama bopp Gisuma Ousmane, xaw ma ndax procureur gis na ko.
Ah, d'accord.
Parce que dalee noonu man jëluma xam. Soo détenu soo ko jàppee am 72 heures war ngeen ko transférer, te boo leen di koy transférer, généralement am na mbokkam bu ko xamante ne dañuy permettre mbokkam bu nga xamante ne dina ko gis. Wante moom bu ñu ko jàppee ba léegi kenn gisu ba bés ni ki tey.
Waaw, waaye tamit xam nga tamit liñ ko jiiñ la, maanaam procureur li mu ko chargé, maanaam charge mu teg ci kawam mooy tey jii dañ ko chargé comme étant quelqu'un de dangereux, comme tey jii voilà une menace pour la population. Donc loolu noonu, est-ce que nekkul ne procureur foofu lañ jëfandikoo pour nëbb ki nga xamante ni moom mooy Ousmane ba tey jii ay mbokkam ba ay mbokkam duñ ci am benn accès?
Waaw, bala ngay chargé nit, bala nga koy chargé danga ko jàpp ci li nga xamante ne li nga wax mu ngi ci moom. Wante yow nit ki bu nga koy jàpp fekk bu nga koy jàpp loxo kese, loxo ne même sakom sax yóbbuwul sax. Xanaa portable bu mu yore.
Parce que moom ñoom nee nañ keroog bu ñu demee néeg bu ñu fanaan moom Ousmane, fekk nañ ci sac bi ay dollar ak ay dollar, ay dalasi ak ay naira, maanaam xaalis boo xamante ne xaalis du xaalis Sénégal. Donc mën nañoo moom sax procureur nee ne du samay wax, waxu procureur la, nee ne moom Ousmane Kabili confirmé na ko ne ko ni nii xaalis bi nga xamante ne moom la dañ trouvé ci saakam bi mooy maanaam braquage bi mu doon def ci yoon yi, foofu la ko jëlee. Procureur loolu la wax, loolu la confirmé.
Man xam naa ne Ousmane amul xaw ma xaalis bu mu am Sierra Leone bu mu am xaalis bi mu ne man damay napp, nappkat la. Man def naa Guinée Bissau, def naa Conakry, def naa Sierra Leone, def naa Libéria, man mii sama bopp, te def naa Mauritanie. Léegi procureur bu ne xam nga moom dafa waroon préciser, xam nga nit mun na dox mu gis pièce mu for ko mu dugal ci sax, te moom commerçant la, day jënd di jaay. Loolu moo tax procureur lu mu wax, xam nga nit bala ngay accuser nit dara du question pièce mënul accuser nit, pièce xaalis mënul accuser nit. Man mun naa jógee feneen ma yore xaalis bi nga gis ma nga ne ma ah yow xaalis dëkk boobu xaaral ma gis, doo ma ci jox benn pièce ma dugal ko sama poche wala sama pochette, te su ma ko amee su ma ko téyee dinaa la ko jox nga dugal ko sa pochette. Est-ce que xaalis boobu mun na la tax nga bon? Voilà, xaalis mënul accuser nit.
Parce que tamit xam nga lan moo tax man mu wax loolu. Yow tey jii Ousmane sa mag la. Donc yow yàgg nga ak Ousmane.
Waaw.
Donc booy xool yéen a dëkk normalement.
Waaw.
Donc tey jii Ousmane bu fekkente ni moom mës na nekk, mës na bokk MFDC wala mës naa nekk ci rébellion bi, donc loolu noonu il fallait que nga andi ci ay leeral ñu mun a xam Ousmane moom mooy kan ci boppam, moom mooy kan quoi.
Man loolu xaw ma ko ci moom, loolu xaw ma ko ci man, parce que nit di nga wax li nga xam, li nga xamul doo ko wax. Nit ki li nga xam kese nga mun a wax.
Maintenant le fait que ñu ne procureur bu taxawee ne Ousmane da ko confirmer, avoué ko ne ko moom bu mu amee certificat la dugg ci àll bi, voilà, jaar ci ay base yu bëri, voilà, nekk commandant Atou Badiane, voilà, nekk tamit ci àll bi. Donc loolu yàgg te yow yàgg moom yéen a yàggandoo puisque yéen a nekkandoo ci kër gi. Donc loolu noonu il faut que ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan ñu am ci lu leen leer, xam exactement ki nga xamante ni moom lañu jël jiiñ ko ni rebelle la, moom mooy kan.
Xam nga soo jàppee nit ki nga tëju ko kenn mënu ko gis, ah lu la nee mun nga taxaw nga wax ko, est-ce que moom mun na la weddi? Yow yaa taxaw wax. Comme man tey nu ma téyee nii micro bi, su ma buggee ñi jiiñ nit dara, est-ce que mun ma ko jiiñ te ne ko fi? Mun naa wax lu ne ci moom, kan moo ma mun a weddi? Moom ne ko fi dina ma mun a weddi? Du la mun a weddi de. Léegi moom ban confirmation la am?
Moom nee ne procureur nee ne Ousmane moom moo ko confirmé loolu.
Kan mooy témoin?
Xam nga moom dafa génn wax, nit ñi déglu ko.
Nit ñi tamit duñ def lu dul jàpp lu mu wax. Maintenant yow, question bi ma la posé mooy ndax Ousmane mos naa dugg ci àll bi? Loolu kay mooy question bi.
Xaw ma ko.
Waaw, yow.
Xaw ma, xamewuma ko ci loolu.
Donc Ousmane musul dugg ci àll bi.
Man loolu xamewuma ko ci moom.
D'accord, ndax tey jii yéen a ngi am, yaa ngi koy dégg, maanaam yaa ngi dégg Ousmane bi ñu ko jàppee ba tey jii, ndax am nga opportunité jege ko wala déggante moom?
Loolu laa la wax, bu ñu ko jàppee ba léegi gisuma ko. Avocat bi la wax, mu ne ma ci vendredi bi, mu ne ma toog naa ak moom, mu waxtaan ak moom. Ma dem ba tribunal, mu ne ma Ousmane, ñu laaj jabaram nu mu def. Ma ne ko ak doomam, ma ne ko ñu ngi ci jàmm. Après ça ma ne ko kañ laa ko mun a gis? Mu ne ma dossier yi eggaguñu ci juge ba léegi, dossier yi ñu ngi ci procureur ba léegi, eggaguñu ci juge. Yoo xamante ne man loolu moom ma jaaxal, nit ki nga xamante ne nga ne dafa avoué comme moom nu mu ko waxee, lan moo tax nga retenir dossier yi ba léegi?
Donc sa avocat Ousmane bi da laa confirmé ne dossier yi ba tey eggagul ci juge bi, moo ci ki nga xamante ne moom mooy procureur.
Waaw, nee na ma dossier eggaguñu ci juge.
Donc sûrement avocat bi gis na Ousmane.
Waaw, moom nee na ma gis na ko, avocat bi loolu la ko.
Mais moom waxu la ba tey ñoom fu ñu ko denc ñoom?
Déedéet.
D'accord. Tey jii lan nga war boo amee li nga xamante ne maanaam looy lancé, lan nga koy wax, maanaam message boo xamante ne mën nga ko lancé pour Sénégalais yi déglu, ñu xam histoire bi réellement nu fa demee, lan lay doon?
Man message bi ma mën a wax Sénégalais yi, parce que du ma ne nit sooy def, suñu la falee benn place, def ko kon nu mu ko waree, parce que ñaawteef baaxul, jiiñ nit li nga xamante ne doonu ko baaxul, def nit lu bon baaxul, parce que Yàlla su la joxee tey pouvoir nga toog benn place nga ne te yow yaa fii sës, nguur Yàlla kese mooy woy, nguur doomu adama du woy. Te lëf loo munti def ci àdduna bi, su la toppul ci sa bàmmeel, mun na topp sa jàmboor suba. Loolu moo tax nit sooy def xalaatal ëllëg luy ñëw, bul xalaat tey kese, ay xalaat luy ñëw sa kanam. Loolu lay ñaan Sénégalais yi, képp ku toog ci benn place suy def dara, na def ko, na teg ko ci yoon, mu bàyyi di topp leneen. Loolu mun na ko sànq suba.
D'accord, di sàkku yi tamit ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy sa mag bu fekkente ne deful dara.
Sama mag, man wóor na ma ne deful dara, waaw, parce que doonul nit ku violent comme moom nu mu ko waxee. Jàmm moo ko fii andi pour mu lijjanti xar yi dellu. Xam naa ne man ma waxee ak moom, moom su teeloon jot sa xar yi sax Kaolack du fi egsi sax, Dakar fi du fi egsi.
Procureur ci décharge yooyu mu doon joxe keroog, newoon na tamit ki nga xamante ne moom mooy sama Ousmane da doon jëlee fee nga xamante ne moo di chanvre indien di ko andi Kaolack. Ndax Ousmane mos na def commerce boobu, maanaam di jaay li nga xamante ne moom mooy chanvre indien?
Loolu mosuma ko xam, mosuma ko xam ci moom sax, mosuma ko xam ci moom. Parce que am na wax bu nga xamante ne yenu na maanaam. Procureur nee na rebelle bu nga xamante ne il est dangereux, moom moo def ay braquage yu bëri. Kooku muy sañ di indi chanvre indien, di jéggi ci frontière, di ñëw jaay ko Kaolack, di dellu. Ñoom policiers yi fa la ñu new, ñu taxaw ci yoon bi. Un élément dangereux comme moom nu mu ko waxee, nañu wax te mu ngi déposé na carte d'identité am ci préfecture bu Oussouye la ko déposé, mu génn muy yore carte d'identité am di voyager, di dem di ñëw. Comme instant boobu yëpp kenn gisu ko ba léegi. Ba léegi la commencé jaay loolu, moom le procureur, comme procureur nu mu ko waxee.
Ki nga xamante ne moom moo nekkoon fii Dakar, maanaam ku taxoon mu jógee Kaolack ñëw fii, ku ko waroon jaay xar yi, Léegi jàppoo leen ni kooku tey jii mën na nekk li nga xamante moom mooy témoin, maanaam mu mën a andi ay leeral ci li nga xamante ni ñu koy toppee Ousmane, bu fekkente Ousmane moom deful dara?
Kooku man mii xaw ma ko, man mii xaw ma ko de. Ci téléphone la ma ko waxee, te bu ma ñëwee, bu ma demee police keroog, loolu laa leen wax. Nu ma ko waxee noonu laa leen ko waxee. Ma ne leen daf ma ne am na ku nga xamante ne daf ko ne mu ngi yore benn xar, moom la bugg a dem xool, su ko jëndee daf koy jox suñu jarbaat, mu boole ko ak yeneen yi mu jox ko suñu jarbaat, mu yónnee ma ko.
En commençant ci loolu, damay wax ne man ak Ousmane lu ñu bokk d'abord. Ousmane yaayam moom mooy jigéen boo xam ne taaw la suñu famille. Yaayam ak suma yaay ñoo bokk benn baay. Yaay Ousmane, Ousmane ak kii ñoo bokk ndey ak baay, mais man yaay Ousmane ak suma yaay ñoo bokk ndey ak kii, ñoo bokk benn baay. Yaay Ousmane taaw la suñu kër. Mu jógee Jonke Siin dem sëyi Kañut, mooy dëkk ñi. Yaa may dégg? Léegi Ousmane liñ koy toppee dafa am police boo xam ne moom la ñuy wax police frontière bi nga xam ne ni yow sooy jógee Casamance di ñëw dugg si Kaolack wala Dakar, da ngay déposer foofu sa pièce. Kon képp ku nekk avis de recherche dañ lay jàpp foofu. Lu dëgg procureur li mu wax dafa tuutal suñu kii, suñu armée, tuutal gendarmerie, tuutal police. Parce que lan lañ fi waxoon mois de mars, dafa am ay force occulte yu fi nekk. 4 avril bi, police ak gendarmerie li ñu wax ko loolu amul. Kon lépp lu ñuy wax rek nañu xam ne fii buñ ko fi waxee, yow mal xiyaam dañ koy waxaat, te yow mal xiyaam say cër yëpp ay wax. Bakkan bu ñam dund dina mës a ñam dee, te dara saxu fi. Lépp lu muy def pour faire plaisir peut-être à son proche Macky Sall, na ko xool mu xam ne ni Yàlla moom mooy borom jaam yi. Kenn ku nekk la ngay wax fii da nga koy wax waat fële, te loolu tuumal gor di nga ko setal balaa ngaa dugg àjjana de. Nañu dawal yoon, xam ne dañoo njaboote Sénégal yëpp lañ njaboote, njaboote wuñu ñii bàyyi ñii. Ousmane doomu jàmbur la, doomu góor la, ñaari góor a ko jur, muy góor bu jigéen ak góor bu góor. Ousmane ñetteel leen. Ousmane dafa ñëwoon fii di jënd si ay xar Kaolack. Kaolack ba mu ñëwee di jënd si xar yi, kooku ndekete am na ndog-ndog ci diggante bi, mu jaay xar yi, am bokk bu mu ci faj. Ba mu ñëwee nag, kooku da doon daw Ousmane, mais ba mu demee ba gisante ak Ousmane, mu xamal ne Ousmane: ah, man dama jaay xar yi. Ñu tettal Ousmane fii ay xaru ordinaire, xaru may tilaabiir. Ousmane ñëwoon di xool si xar yooyu noonu, mais Ousmane bu jotoon xar yee Kaolack du fi agsi, mais jënd xar bi ne da koy jox benn jarbaat, jarbaat bi yóbbu ko boole ko yeneen xar yi. Far na mu ñëwee fii nii di seeti suñu benn cousin, turandoo papa yi kii la, Nicolas, moom la ñëwoon seet si. Ba mu ko ñëwee seet si Nicolas, ci diggante bi ñu war a xëy, Nicolas tawat. Nicolas ne day dem faju ji. Ñoom moom fii la nekk, Dakar Dem Dikk la nekk. Mu dem infirmerie faju. Bu demee infirmerie faju, ñoom ñaar foofu lañ nekkoon. Ci Nicolas, ci portable Nicolas, portable kii, ci kii portable Ousmane ci la woote. Xam nga procureur lu mu wax amul cohérence. Sénégal yëpp xam nañ ne li muy wax du dëgg, parce que mënoo taxaw ne nit ki da nga ko jàppee Grand Yoff. Photo yee ngi nii. Procureur fi mu jàppee Ousmane, Ousmane sax tuddul Ousmane Kabiline, jabaram moo dëkk Kabiline, mais Ousmane tuddul Ousmane Kabiline, Ousmane Diatta la tudd. Encore une fois, Ousmane Diatta la tudd. Procureur mënuñoo gën a xam suñu mbokk lu nekk, mënuñu gën a xam suñu mbokk, parce que suñu mbokk la ci wàllu meen, moom mbokkam la ci wàllu meen ak wàllu geño, man sama mbokk la ci wàllu meen. Kon ñu xam Ousmane. Ousmane moomu fii lañ ko jàppee siège Dakar Dem Dikk. Boo xoolee hors photo bi, portrait la, da ngay gis bisu Dakar Dem Dikk yi ci ginnaaw, donc fay gis. Kon foofu lañ ko jàppee. Te bañ koy jàpp, Ousmane génn na dépôt bi. Dépôt Dakar Dem Dikk moo ngi jàkkaarloo impôt domaine bu Wakaam, n'est-ce pas? Ñu jóge fa dem na ba côté école normale. Ba ñu àggee foofu noonu, si la gis ne moom portable am woo nañ ko ci wala bippé nañ ko ci. Mu woote, mu ne ko: ah, yow sa appel, ki nga doon woo moom moo lay woo. Ne ñu ne ko: ah, yow dañ laa soxla fii urgent. Si la ñu xëccoo noonu, dañuy ñëw wala duñu ñëw. Si lañ dem. Ba ñu demee, Ñuy wax ak kii ne ko ana ki nga àndaloon, mu gis takk der yi, moom si la ñëw. Ba mu ñëwee ñu ne ko ñu bàyyi Nicolas, ñu ne ko yow lañ soxla. Nicolas ne kii duma ko bàyyi, ñoom ñaar si lañ ànd ba après lañ mujj a bàyyi Nicolas, moom si lañ ko jàpp. Mais xanaa bu ñu la jàppee sax sa avocat dina taxaw, say mbokk dinañ taxaw sax. Loolu mooy yoon, dañoo nekk pays de droit kay. Ousmane dañ koo chargé. Li ñuy waxal Ousmane, Ousmane defu ci dara. Ousmane du rebelle, newul ci àll bi. Ousmane bi ñu xam newul ci rebelle, newul ci rebelle, newul ci àll bi.
Donc le fait que procureur naan tey jii Ousmane dafa nekk koo xamante ne quelqu'un bu dangereux la. D'ailleurs moom day def li nga xamante ne moo di ay business, di jaay li nga xamante ne moom mooy chanvre indien.
Ousmane du tux.
Tey jii yow, d'accord, loolu laa bëggoon, est-ce que Ousmane day tux?
Ousmane du tux. Ousmane du tux cigarette, du tux pon, du naan ataaya. Warabul kaaba laa la wax ak julli bu ma julli tisbaar nii. Ousmane du def yooyu. Léegi Ousmane nan lay jaay yàmba? Kii cambriolé, yow ki nga xam ne ngay day, ki nga wax day cambriolé, kii cambriolé nan lay demee di jaay yàmba bu suufee? Mu leer ko ne yow yaa ngi dox frontière de frontière, mu leer la yow suñu gendarmerie nu ñu takkee, suñu gendarmerie nu ñu nekkee, ñu xam ne dañoo compétent seen wàllu liggéey ak police, nga xam ne lépp lu ñu bëgg xam ci yow, bu ñu la ay traçabilité, bu ñu la bëggee jàpp dañ lay jàpp. Ousmane dafa dof bay jaaree noonu. Boobu muy romb police, di romb gendarmerie, di romb militaire yi, moom dafa suufeel suñu loi bi sax, dafa suufeel suñu takk der yi. Am na yoo xam ne da nga koy wax nga yaakaar ne yaa ngi yëkkati sa bopp. Yow procureur boo yëkkatee sa bopp, mais yaa ngi suufeel armée bi. Mu ku jóge Casamance, jóge Oussouye ba ñëw ba Dakar jour manifestation, xamuloon sax manifestation am na. Dafa jékki-jékki côté école normale mu gis nit ñi, mu laajte Nicolas, Nicolas ni ko dafa am manifestation. Manifestation mu am. Waaw, moom lan ak lan la wax la jàppee Ousmane? Mu ne saaga nañ Ousmane bañ koy jàpp yorul saak.
Non, parce que procureur nee na moom dañoo dem ci néeg bi nga xamante ne foofu la fanaan, maanaam néegu Nicolas.
Waaw.
Foofu lañ fekk saagam bi. Bu ñu visité ci saag bi, nee ne gis nañ fa li nga xamante ni moom mooy ay pièces yoo xamante ne ak ay monnaie yoo xamante ni ay monnaie Sénégal.
Waaw.
Donc ay dalasi la ak monnaie Sierra Leone, voilà, ainsi de suite.
Waaw, léegi xanaa tey ku yor kon monnaie Russie, xanaa kon terroriste nga. Ku yor monnaie Russie, monnaie bi nga xam ne fa la Poutine toog, xanaa kon terroriste nga.
Non, moom nee na ginnaaw bu ñu dégloo Ousmane.
Waaw.
Parce que procureur ci ba tey ci ay waxam. Nee na ginnaaw bu ñu ko dégloo, Ousmane da leen a confirmé ne leen moom mus naa bokk ci li nga xamante ni moom mooy MFDC. Te it moom xaalis bi nga xamante ni moom lañu fekk ci saagam bi, xaalis boobu noonu moom ci braquage yi mu doon def ci mbedd bi ci la ko jëlee.
Loolu waxu procureur la. Loolu waxu procureur la. Ousmane du malfaiteur, du braqueur de route. Casamance da nga fay nekk 10 ans, 15 ans, doo mës a gis lu ñuy wax ay rebelles yi ñuy wax ni doo ko sax dégg, doo ko gis. Yow mën nga toog fii Dakar di dégg rébellion, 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 mais da ngay nekk Casamance, toog Casamance, doo dégg sax lu mel noonu. Man Casamance sañ naa fa dox 4 heures du matin, sañ naa dox 3 heures ba minuit. Suñu portable dañ koy bàyyi suñuy néeg, dem bàyyi ko fa te kenn du ko sàcc. Lu dëgg. Fii Dakar da ngaa sañ a bañ a tëj sa kër. Boo ko tëjul gars yi raxas la de. 4 heures du matin yow yaay gunge sa soxna pour mu xëy. Su dul loolu dinañ ko agressé, dinañ ko violé. Te pourtant Casamance nit ñi dañuy jóg dem ba ci faro yi ay 5 heures du matin, amul benn insécurité ci côté boobu noonu. Li ñuy wax Casamance instant bi amatul Casamance, loolu jeex na Casamance.
Donc tey jii yow boo gisee ñu tuumal li nga xamante ni moo di Ousmane, tey lan nga jàpp? Da nga jàpp ne tey jii état bi da ko def pour intimider ñi nga xamante ni ñoo dëkk Casamance wala pour intimider?
Parce que stigmatisation bi ma lay wax mooy maanaam da ngay nekk joolaa, li ñu lay njëkk a wax ndax da ngay cotiser. Loolu xam nga stigmatisation la, dañu la laaj ndax da ngay cotiser.
Maanaam stigmatisation bi la.
Waaw, stigmatisation, dañu lay laaj ndax da ngay cotiser, cotiser la ndax rebelle nga. Vraiment ñun ay titre foncier lañ fi am, ay titre foncier lañ am fii à Dakar. Suñu papa yi fii la ñu dëkk. Bien vrai que ñun ay d'origine casacien la, ñun dañoo dëkk fii ci dëkk bi. Ñun avant ñuy doon casacien, ay sénégalais lañ njëkk a doon, bokk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, amal dëkk bi njëriñ, dëkk bi amal ñu aussi tam njëriñ, ñuy gis fii suñu bopp ci dëkk bi. Suñu carte biométrique lañ yore, ay sénégalais lañ. Procureur nag, li ma lay wax rek, lépp lu muy wax na ko natt si njabootam. Bu doon njabootam la, ndax moom nan est-ce que dina lu mu yërëb mu solal Ousmane? Bu doon njabootam la, ndax dina ko solal Ousmane, dina ko solal njabootam? Na ko natt foofu. Te li ñu def nii, man dama ne lépp lu tout lépp politique la, parce que affaire politique la ñu bëgg cee dugal Ousmane.
Ñoom dañoo am problème ak Yewwi Askan Wi, nañ ko gérer ak Yewwi Askan Wi. Dañoo am problème ak Ousmane Sonko, nañ ko gérer ak Ousmane Sonko. Parce que fi ñu bëgg a jëm mooy maanaam bu ñu jógee fii ne Ousmane Sonko rebelle la, ñoom loolu lañ bëgg. Bu ñu jógee fii ne Ousmane rebelle la. Ousmane mii ak Ousmane Sonko xamante wuñu. Fii yaayu Ousmane jóge mooy Thionck-Essyl ak dëkku Ousmane Sonko mooy diggante Bessir ak Jànki, c'est des kilomètres, c'est des kilomètres. Du dëgg. Usuy boobu Ousmane dëkk mooy côté Cap Skirring mi ñuy wax Këñut ak fii Ousmane Sonko nekk sorente na, xamante wuñu. Waaw, nañu jël seen wàllu politique, ñu dem ci langue politique bi. Ku mën sa morom duma foofu noonu, ñu bàyyi Ousmane. Ousmane doomu jàmbur la. Ousmane dafa am doom, ñaari doom yu góor ak yu jigéen, am soxna. Waajuram génn àdduna yàggut. Waajuram bu jigéen mu ngi dund. Fu mu nekk ni lekkul naanut, sonn na trop. Lu mu bëgg a gis doomam la bëgg a gis, mu jege ko ñëwaat ci loxoom, parce que doomam amal na ko njariñ. Ousmane commerce la doon def, doon dem Gambie di commerce ay jamono. Léegi nag ci wàllu xar yi la nekk. Ousmane du malfaiteur, Ousmane du addu kalpe, du dara.
D'accord. Tey jii ban message ngay lancé Sénégalais yi ci li nga xamante ni yow jàpp nga ni injustice la?
Waaw, parce que li ñuy seetaan nii ñu koy teg ci kaw Ousmane, bu ñu jógee ci lii ëllëg dañuy xoolaat beneen Sénégalais boo xam ne sudis la yu demee noonu, dañuy xëy na la rebelle nga, doo ci mën dara. Li ñuy seetaan nii, liy raam ci ñag ba la jëm. Li ñu def ni Ousmane xëy na ko yow rebelle nga, bu ñu bàyyee mu sedd dinañ ko defaat beneen sudis, parce que actuellement sudis yi kon considéré wuñ leen. Waaw, te fu mu nekk la règne de Ousmane Sonko lañ bëgg a arrêté. La règne de Ousmane Sonko moom lañ bëgg a arrêté. Dossier bi comme dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi ni ñu ko politiser, noonu lañ bëgg a politiser bi, mais bii du dem, parce que dossier boobu gis nañ ne lépp dafa vide, dara amu ci. Luñ ci doon wax dara amu ci, du viol du dara. Moom lañ bëgg a andiwaat ci lii nii. Juste lan pour mun a arrêter Ousmane Sonko. Ñoom Ousmane bi du seen cible de, Ousmane Sonko mooy seen cible. Mais ñoom fi ñu jëm ñun xam nañ ko. Mais nañ bàyyi doomu jàmbur.